Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene waxtaan ak yéen ci Misbaahu TV, mu di lu am solo, ngeen koy seetaan, ngeen koy teewlu, ndax xam-xam kese lañ ci waxtaan, rawatina nag xam-xamu bi nga xam ne Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu ci téereem bu mag bi tudd Ifham Munkiril Jaan, mbooleem li nekk ci tariqa Tijaan mu ngi ci biir téere bi, rawatina ki nga xam ne ki mooy borom tariqa muy Cheikh na Tijaan radiallahu taala anhu. Su ko defee ngeen koy teewlu di ko seetaan, ndax jëriñ kese la. Tey ji nag Serif, ñu ngi fas yéene waxtaan ci Seydi Hadji Malick fi mu bind ci téere bi, wax ci wax bu am solo, moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, turam bu tedd bi, ndax dagan na ñi tudde ko nit wala daganul? Ndax yonent bi dafa màgg, ku dul Yàlla moo la gën a màgg. Ndax nag dagan na turam bu tedd bi mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dagan na ñu tudde ko nit wala daganul? Mu jële ko nag foo xam ne fu weer la, mu di ci benn téere mu tudd Majlal Asrar wal Haqaiq fi ma yataallaqu bis salaati ala xayril bariyati. Nga xam ne téere bi lu mu waxtaane mooy ndax julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, ak nag waxtaane tur Yonent sallallahu alayhi wasallam, fa la jële maanaam mbind mi. Nee na boroom xam-xam yi nag am nañu as wuute tuuti, ndax dagan na nit ki ñu tudd ko Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndax màggaayu tur wi wala toppatoo tur wi ba nga wax ko ni nga ko war a waxee ak kañ ko tudde, nga woowe ko na nga ko war a woowe, bañ ko woowe ci ay wax ju ñaaw, maanaam jaar ci Muhammad teg ci lu ñaaw. Loolu la boroom xam-xam yi daw, ndax ku tudd Muhammad da nga ko war a woowe Muhammad, teg ci sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom. Waaye nag ñi tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, kañ ko tudde nga woo ko wax ju ñaaw, loolu moo tax boroom xam-xam yi xaw ci am wuute tuuti. Ba tax na ñu ne wala dàkkantel dagan na ci turam bu tedd bi. Dàkkantel mooy nga wàññi tur bi tuuti, nga cof ci tuuti, lu mel na Ahmed, wala lu mel na nga bañ a motale xarf yi, ndax ñeenti xaraf la, nga tibb ci tuuti rek dàkkantal ko Muhammad, pour ku koy dégg xam ne kii tur Muhammad la. Ndax ñu ne dagan wala daganul? Ñu ne nag su fekkee ne tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci turam bu tedd bi, ñi tudd ko nit ci turam bu tedd boobu, am na ci ay kaddu yu ci rot. Kaddu bi nga xam ne moo ci gën a rot nag mooy dañoo sopp rek nga jur doom tudd ko Muhammad, waaye du farata, du farata. Sopp nañu nga jël sa doom bi nga jur nga tudd ko Muhammad, ndax moom yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na na ngeen mu tuddee seeni doom, ndax bu ëllëgee maram mu leen ci sama xeet bi, maram mu leen. Kuñ naan Imaamu Rida ci téereem buñ naan fii Tazkirati Almuhibbin, nee na min kamali mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam wa taazimihi wa suhbati asmaa'ihi wa mahabbati asmaa'ihi tasmiyatu bima yajuzu lana. Sëriñ boobu daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagan na ñi tudd ko si ñi doom, ndax màggaayu tur wi ak màggaayu sallallahu alayhi wa sallam, ak dafa mel na boo tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa doom, yaa ngi julli ci moom, ndax danga naan Muhammad wax ci suuf sallallahu alayhi wa sallam, kooku dagan na. Kon nag nee na dagan na ñu tuddee maanaam suñuy doom tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku dagan na. Nee na tamit moom fu mu jëlee wax ji moo di lu bari ay tur rek, ndek loolu lu baax la, maanaam lu bari ay tur rek, ay turandoo rek, ndeke cosaan ba lu baax la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam ne moo gën ku dul moom, moo gën ñëpp, ku dul Yàlla moo gën ñëpp. Kon nag bari bi ñuy bari di tuddee suñuy doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndeke loolu ngëneel la, ndax cosaan ba moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy cosaan bi, kon loolu ngëneel la. Neen nag bu ñu xasee tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu doom, nañ ko wekk, nañ ko fonk, nañ koy tudde ak nañ koy wooye. Bul taxaw nag eh Muhammad, déedéet, da ngay jaar ci tur bi nu mu waree, Muhammad, nga jaar ci tur bi, nga ne sallallahu alayhi wa sallam ci suuf ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bul taxaw ne Muhammad teg ci leneen loo xam ne rafetul, Wala méngoowul ak turam sallallahu alayhi wasallam. Nee na loolu moo tax ñu borom xam-xam yi xaw cee wuti tuuti. Nee na na nga ko dugal ci sóobuwaay bu rafet, mu di soo tuddee sa doom Muhammad, li gën a rafet ci tur boobu, na nga ko yar, na nga ko yar, jàngal ko, won ko yow ñu ngi la tudd Muhammad, ki gën ci nit ñi, moom lañ la tuddee. Sóobuwaay boobu nga koy sóob nag, njëlbéenu tur bi, nee na loolu mooy tax moom ci boppam dina fonk tur bi ñu ko tuddee, dina xam sax kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga jàngal ko tamit ne suñ lay woo, bul nangu ñuy woo la ci tur Muhammad di ko dakkantel fu ñaaw, di ko dakkantel fu ñaaw wala jëme ko fu ñaaw. Nga jàngal ko loolu ci màggaayam ba nga xam ne xel mi ñor na, xel mi màcc na, nga ne ko buñ la wee Muhammad nañ ci teg lu rafet, waaye bul nangu mukk ñu wala Muhammad di dakkantel di ci teg maanaam tur wu ñaaw. Booba loolu baax na. Nee na tamit nañu moytu di tudde suñu doom tur bu màgg boobu, di ko woo ci tur boobu, di ci teg maanaam lu ñaaw, di ci dakkantal lu ñaaw. Bu ñu xasee tudd suñu doom Muhammad rek, nañu moytu buñ koy woo nit ñi nga xam ne waajur ñoo ko tudde wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy woo, nañ ci teg lu rafet loo xam ne Muhammad méngoo na loolu, sallallahu alayhi wa sallam, wala gën ji mbindeef, Muhammad gën ji mbindeef, wala yeneen yu demee noonu yu rafet, ñu bañ cee teg maanaam dakkantal yu ñaaw. Nen booba kooku baax na, dara amu ci. Nee na ndax tudde sa doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam afdalu salaatu wa salaam, ndax moo gën ko dul moom. Nee na tamit li tax boroom xam-xam yi xaajoo, ñii ne baax na, ñii tere ko, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam bu tedd bi moo gën a màgg tur yëpp, te turam bu tedd bi Yàlla subhanahu wa taala dafay bég bu ñuy woowee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci turam bu tedd boobu Yàlla day bég. Moo tax nag boroom xam-xam yi nañu moytu di tudde yonent sallallahu alayhi wa sallam di ci teg maanaam dakkantal bu ñaaw. Nañu moytu tudde suñu doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko woowe Muhammad ba pare teg ci lu ñaaw, lu mel ne ay xaste wala maanaam wax ju ñaaw. Nañu moytu loolu. Moo tax boroom xam-xam am ci ay wute. Seydina Umar radiyallahu taala anhu ibn al-Khattab nee na képp koo xam ne ki tudd nga sa doom ci tur bu tedd boobu, nee na boo koy woo bu ci teg lenn lu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko ŋàññi, bu ko saaga, bu ko xas ngir tur bu tedd boobu nga xam ne moom nga tudd yom sallallahu alayhi wa sallam sa doom Muhammad bi rek doy na. Boo ciy teg dal na nekk sallallahu alayhi wa sallam wala sang bi. Seydina Umar moo wax loolu, Ibn al-Khattab. Am na ñu ne dagan na ñu tuddi suñu doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu ko wax dagan na. Kaddu googu nag ci la ñu bare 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 sukkandiku ne dagan na ñu tuddi suñu doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag nañu moytu di ci teg lu ñaaw, nañu moytu di ko dakkantal foo xam ne fi tur wi yaayoowu ko, nañu moytu loolu. Nee na tasammu bi ismi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, na ngeen ma tudde seeni doom sama tur bu tedd bi. Moom Yonent sallam moo ko santaane, ndax nee na bu ëllëgee sama turandoo yëpp maa leen di ramm ci àllaaxira. Te xam nga loolu ngëneel la te suñu bénéfice la, ndax nee na képp koo xam ne kii yaa ngi tudd Muhammad, duma la seetaan bésu àllaaxira, dama lay ramm. Te Yonent bi nag mooy rammukat bu mag bi, mooy ki nga xam ne moom rek la Yàlla sant ramm. Ndax bu ëllëgee bu ñu toogee nii ñëpp ci kanamu Yàlla, jàkkaarloog Yàlla, yonent yëpp toog ci kanamu Yàlla, benn kaddu du jib bu dul kaddu Yàlla. Foofu nag Yàlla da ko naan yëkkatil sa bopp, ndax yonent bi dafa am kersa, ndax yar biñ ko yar, ndax boromam moo ko yar. Day sëgg, Yàlla na ko irfa ra'saka tushfa tushfa'u laka, yëkkati sa bopp bu tedd bi nga rammu ñu rammul la, ndax bés bi yaa ko moom, kenn du rammu ko dul yow. Foofu nag mu ne samay turandoo nag, wax dëgg Yàlla moom lay jëkk ramm ñu mu tudde, ñoom ñëpp dama leen dajale rammu leen. Te xam nga ramm mooy lan? Mooy nga sawe nit ki mu dem safara, mooy nga sawe nit ki mu bañ a am mbugal, mooy nga setal deram ba mu set wicc. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo naan demal toog fële ci sama keppaar, sama ker bi nga xam ne mooy keru arsh bi, ba layoo bi jeex. Bu layoo bi jeexee, yéen ñëpp ñu rancé leen ngeen dugg aljanna. Loolu mooy ràmm. Su ko defee nag Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi xaar rek yonent bi ramm ak ña muy ramm. Te yonent bi bu xasee ubbi buntu ramm, am na ñeneen ñuy ramm, malayka yi dinañu ramm, wali yi dinañu ramm, yonent yi ci des nañu ramm, boroom xam-xam nañu ramm. Même nit ku baax koo xam ne da doon jaamu Yàlla sax, porte bi ubbeeku na pour moom tam mu ramm. Moo tax ramm am solo. Moo tax moom yonent sallallahu mu ne, ah, na ngeen tuddee seeni doom sama tur bu tedd bi, waaye nag bu leen ko dàkkantel ci lu ñaaw. Waaw, bu ngeen koy dàkkantel, na ngeen ko dàkkantel Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu mu nekk dàkkantel boo xam ne rafetul. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne rafetal nañu, baaxal nañu, sopp nañu ñu tuddee suñuy doom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boroom xam-xam d'accord nañ ci, am nañu d'accord. Waaye nag buñ ci teg lu ñaaw, buñ ko dàkkantal lu ñaaw, ngir wattu ñoŋal turam bu tedd boobu. Ndax Muhammad, boo ko seetee sërif, dafa nekk tur bu doy waar. Xam nga Yàlla dafa yónni 313 yonent, maanaam borom messager yi 313 lañu. Mais sërif, boo jëlee turam bu tedd Muhammad, xam nga Muhammad ñetti miim la woon. Ñi jël ñaari miim la woon, ñi jël benn bi dugal ko ci benn bi, maanaam Muhammadou la woon, Muhammadou. Mais parce que grammaire loolu moo tax mu baax. Borom grammaire yi ñu ne, ah, kii day diis. Boo naan Muhammadou, wax ji day gudd, wax ji day diis. Ñu jël benn bi dugal ko ci biir. Mais ñaari miim la woon, dégg nga. Léegi ba miim bu ñu sadd rek ñaari lettre la. Benn bañ jël sadd ko, léegi ñaari miim moo fa nekk ak ba nga xam ne mooy bu njëkk bi. Ci wàllu xam-xamu bat bu jiitu am bu maanaam féete ginnaaw, am yaay ci digg bi. Ñetti miim yooyu soo leen calculé daf lay jox 200, maanaam 90 la. 3 fois 92, 200, 270. Waaw, 90 fois 3, ah, mu nekk 200, mu nekk 270. Dégg nga? Waaw, 270. Bon, léegi miim bu njëkk bi ak miim bu mujj ba yaa nekk seen diggante, mu nekk ñettee, calcul ko, mu nekk maanaam 90, 200, 270. Xam nga, ñi jël deel ba daf ko daalun, dañ ko bat, dañ ko yaatal. Su ko defee mu nekk 35, 35 fois 270, 35 fois 270. Waaw, waaw, mu nekk ñaata?
9450.
Ah?
9450.
9000.
5 fois 70.
Waaw, 270 plus 35.
270 Plus 35.
Waaw kay, 270 plus 35.
305.
Voilà, 350. Léegi ñi jël xaa bi, xaa dem dellu bi ci biir, ñi bat ko muy 9 plus 9. Waaw, plus 9, 314. Gis nga, 314. Donc kon ndeke turam bu tedd moo ëmb yonent yi, moo ëmb ñi ñu yónni, mooy 313 yi ñu ngi ci biiram. Parce que moom, tant que ñëwul woon rek, Yàlla du yónni kenn. Tant que jëkkul woon rek ci mbindeef, Yàlla du yónni kenn. Kon bi ko Yàlla bindee mu jëkk, Yàlla dencaat ko ci palaasam, nëbbaat ko. Mais mooy jiitalu yonent yi, mooy jiitalu maanaam messager yi, ñi nga xam ne ñu yónneel leen, muy 313 yi. Kon yaa ngi gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci turam bu tedd Muhammad, ndeke mooy troisième ko, maanaam 14e bi ci turam la génne. Moo tax tur boobu dañ ko war a màggal, ndax mooy jiite yonent yëpp, mooy jiite mursalina yëpp, moom tur bi dañ ko war a màggal. Loolu nag moo tax ñu ne rafetal nañu, rafetlu nañu pour nga tudde sa doom Muhammad, waaye nag bu ko dàkkantel ci dàkkantel bu ñaaw, bu ci teg lu ñaaw mukk. Loolu moo tax boroom xam-xam yi daal di wute. Ñu ne nag xëy na loolu mooy sukkandiku boroom xam-xam yi ci wàllu maghrib, mu di maanaam sowu jant, mu di maanaam penku, ci lañ sukkandiku, parce que orient occidental moo am. Orient occidental, occidental mooy ñu féete penku, orient ndo kii, occidental mooy penku, orient mooy maanaam sow. Su ko defee Ci seen biir nag dañoo jël wuutante lim yi, mais yëpp baax na. Dafa am ñu jël Chine def ko 300, am ñu jël Sad def ko 90, mais c'est la même chose, yëpp benn la. Am ñu jël Siin def ko 300, am ñu jël Chine bu tooy bi def ko 1000, mais yëpp benn la. Boo ci jàpp rek baax na, parce que boo ci calcul rek yaa ngi ci yoon. Su ko defee nag, loolu moo tax boroom xam-xam yi xaw a wuti tuuti. Waaw. Kon nag mbokk yi, lii moo doon waxtaan bi ci Ifham Munkirul Jaan ci maanaam Misbaahu TV. Ngeen góorgóorlu, ngeen teewlu ko, maanaam di ko déglu, di ko seetaan, ndax njëriñ kese la, rawatina téere Seydi Hadj Malick, Ifham Munkirul Jaan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Jërë ngeen jëf.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.